Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ay nappkat yu réer géej boobaak léegi ña nga fekk baax ñoom juróom-benn ca Jëli Mbaam ca diwaanu Ndar. Gaal ga leen yaboon la ñu gis ca Gàmbi ak néewub kenn ci ñoom. Yooyu nappkat ñu ngi daal di déparé woon ca Ngapparu alxamis ji nu génn. Wàllu xibaar bokk na ca grève boo xamante ni ñi yëngu ci napp mi di mareyeur yi dinañ daal ko sumb li ko tàmbalee tey. Union mareyeur Sénégal, li ñuy ñaaw lu ñu ne mooy yokkute gi ñeel taxe bi ci PC gi ñeel camion yi yabi jën. Tension ci hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem, liggéeykat yi ñoo fa daal di dakkal liggéey bi, sàkku ñu ne pay gi ñeel ay ndàmpaay di prime de motivation. Direction hôpital ba proposé na ak anami payin àndunu ci tëralin wi ñu ne. Wàllu yoon ak procès ci wàllu appel ñeel Barthélémy Dias ci lu jëm ci mbir ak boomuk Ndiaga Diouf. Audience gi nag ay yooni yoon ñu koy toxal, tey ji lañu ci soobu. Maire ab Mermoz Sacré-Cœur tegoon ab daan ci kawam 2 ati kaso yu mu tëdd 6 ya ci xaajub att bu njëkk ba di première instance 2017 la woon. Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne la nu ci àndal. Wàllu culture ak soxna Anna Rocha, yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Dëkk bi di Jëli Mbaam la ñuy wutali ca Saint-Louis ak njaboot gu fa jaaxle lool di njaboot ak Diagne, 6 ci ñoom di nappkat. Ab diir alxamis ak ba léegi la ñu réer géej. Gis nañu nag gaal ga leen yeboon ak néewub kenn ci ñoom ca Gambie. Ñu fàttali ni ñu nga déparé woon yooyu nappkat ca Ngapparu. Abdou Sarr, kenn ci jegeñaale ñooñee réer géej, ñu déglu ko, mu ngi sàkku ci état Sénégal ak njàppale ci wàllu wër gi. Ñu déglu ko Pape Balla Gueye.
Dafa amoon sunu mbokk yoo xam ne dañu demoon géej depuis jeudi. Après nag dañu jékki saa ba si yàgg gis ñu am ñu for gaal gi, waaye buñ ko foree benn mool lan ci fekk mu ñàkk bakkanam, waaye ñeneen ñi kenn gisu leen. Ki leen for nag moom mu ngi nekkoon Gàmbi, Gàmbi la tëmbee. Bu mu demee géej ay 10 heures yooyu si bëccëg la gis gaal gi këpp. Après mu taf ko, bi mu ko yëkkatee nag fekk si benn mool, waaye nag teer na ko Gàmbi, waaye mool bi kenn xamul kan la, ndax identifié gu ko. Te bu ñu sañoon état bi daf ñuy jàppale ñooñu, ñu dimbali leen pour ñu xam kooku noonu kan la, ndax instant bi seen ay waajur xamatuñu si lu ñu nekk. 6 nit lañu. Capitaine bi mu ngi tudd Ba Diagne ak Baye Ma Koddu Diagne, Lamine Ndiaye, Tayir Diagne, Adama Diop ak Malick Diop.
Kon ñoom ñëpp ñoo bokk benn njaboot.
Waaw, ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay, yeneen ñaari tamit ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki seen doomu mag la, keneen ki tamit seen benn mbokk la, muy Lamine Ndiaye, seen mbokk la moom. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk, ñoo ngi dëkk benn village bu naan Jël Mbaam, Saint-Louis lañ dëkk, ñoo ngi tëmbee woon Ngapparu. Waaw, kenn xamul si lu nekk, bu nu woote nanu waaye kenn jotu leen.
Ñu des ak géej geek napp mi ak mbootaay gi di Union mareyeur Sénégal yi tàmbali grève ab 3 fan tey jile ci àllarba ji. Ñoom ñooy yëngu ci napp mi, la ñuy ñaawlu rek mooy yokkute gi ñeel taxe bi ñu ne ci lanu waroon fay ci wàllu kon charge à l'essieu ñeel camion frigorifique yi. Mareyeur yu Ndar, Mbuur, Pikine ak gox yeneen ni Sénégal ànd ci yëglu grève bi, donte am na ci pàcc yoo xamante ni yenn ci mareyeur dañu ne dara jotalewu leen ak boobu grève. Wàllu xibaar ak RFM, koppar yi nga xamante ne yëngal na hôpital Heinrich Lübke ca diwaanu Njaareem, payu prime de motivation yi moo waral liggéeykat yëpp fa dakkal liggéey bi. Direction di kilifteefal hôpital bi naam am na lu mu teg ci taabal ji ne ak payin ñeel yooyu prime de motivation, waaye liggéeykat yi dañoo gis ne tëral wi du lu sedd seen xol. Leeral li Babacar Diouf.
Ni direction hôpital bi proposé ne noonu lay fayee prime yi nga xamante ni moom moo tukkee ci xaalis bi génnee ci hôpital bi moo neexut ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee. Wax nañ ko ci sitting boo xam ni moom lañ fa doon amal.
Mu toll ci 59 840 000. Léegi nag loolu bi mu ñëwee, ñu war koo boole ci biir motivation bi pour séddale ko personnel bi. Direction bi nag daal di ne dafa bëggoon ñu séddale ko ci 3 weer. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, personnel bi yëpp danoo ànd booloo, tous les syndicats de l'hôpital, pour wax ni loolu moom, wax dëgg Yàlla, proposition boobu d'accord ci tey, d'accord ci.
Ay manifestation la yoo xam ne nii liggéeykat yi duñ ko bàyyi tànk hôpital bi bàyyiwut ni muy doxalee. Matar Ndiaye moom ko wax ci seen.
Kenn ni wax dëgg Yàlla, direction tamit deful benn amélioration, benn pas aussi. Pare nan pour que saa suñu xëyatee 9 heures ba 13 heures ñu toog fii ba saa soo xamee si rek ñoom pare nan pour indi solution bi nga xam ne moom la di xaar ci ñoom.
Nga xam ne ñoom ñoo fi indi woon seen malade nag, ñoom mer bay fut, mel ni ñuy jooy sax di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy am ci biir hôpital.
Bi ma ñëwee, ma fekk ci hôpital bi loo xam ne dafa doy waar, dafa daw yaram. Malade yi toog fii, mënuñoo fexe ba faju. Kenn ku ne dagg sa ticket, jënd say ordonnance, mënuñoo fexe faju. Plus pire que ça, ma fekk fi lu mat 6 nit, kenn ku ne am néew. Faj, régulariser sa papier yi ba mu yegg, mënoo fexe ba jot sa néew. Ndax lan? Ñu ne hôpital bi dañu grève. Te lii c'est pas la première fois. Ñun nag dañu sonn ci loolu.
La direction hôpital bi ne woon dina ci tontu ci ab point de presse boo xam ne ni naroon na ko amal, wante dafa mujj dellu ci ginnaaw. Lu ko waral?
Waral kenn xamagu ko. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Ñu des ak wàllu kër docteur rek, lu jëm ci wér-gu-yaramu askan wi, dem ba fi nga xamante ni mooy diwaanu Kaffrine. Foofe 100 yu fa jël ci soxna yi, 14 yi ci seen kër la ñuy mucce. Loolee nag département Malem Hodar la ñu ko gën a nimmiku ca it dafay am njeexite yoo xamante ni du yu baax ci xeex bi ñuy xeex ak ndeete gi ñeel soxna yi mucc. Docteur Moustapha Diop mi nga xamante ni mooy médecin chef district gox ba fa ci weneen wàll xam leen ni partenaires yi ci wàllu paj mi nag dugal nañu 119 millions ngir rek gën a kàttanal wàlluk wér-gu-yaramu soxna yi ak seen tout tànk di doom, rawatina it njagamaar yi. Docteur Moustapha Diop, médecin chef bu région Kaffrine, ñu teewlu ko Oumar Ndiaye.
Kaffrine nag, maanaam boo jëlee 100 jigéen yu am doom, daanaka 84 yi yëpp ñu ngi amee doom ci bërëbu fajukaay yi, te infirmier yi ak sage-femme yi ñoo leen di toppatoo. Loolu nag résultat bu am solo la, mais 14 %, maanaam 14 si ñoom, 100 boo jël, ba tey ñi ngi am doom ci kër yi. Loolu nag bi ñu ko saytoo, gis nañ ni département bu Malem Hodar fa la mbir mi gën a tare. Waaye nag am na liggéey bu am solo bu ñu ciy liggéey, ànd ko ak waa ministère de la santé ak partenaires yépp, pour xam dëgg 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 loolu la moo ko waral. Su ko defee ñu mën a indi saafara yi nga xam ni moom lañ ci war a indi. Ci wàllu tamit jigéen ñi nga xam ni ñooy loru ci bu ñuy mucc, ñu ngi jógee ci 50 ci 2016, ñëw ci 28 ci 2019.
Ndax mën ñoo xam ñaata ji koppar ngeen jot a am ngir xeex wala wu ni?
Parce que jege na 100 million li nga xam ne UNFPA prévoir na ko. Ci biir loolu am na la nga xam ne lu ci ëpp dafa jëm ci santé mère enfant. La ca topp nag, ñu ko xayma ci 18 million, mi ngi jëm ci renforcement de capacité jeune fille yi nga xam ne ñoo nekk Kaffrine, jàngal leen métier.
Ñu daal di waxtaanee leneen di campagne uk njaayum gerte gi ak njeexite yi nga xamante ni cooxe gi ci boobeeb campagne jural na ko ñu ci mel ni liggéeykat yu usine bi di Copeol, ay saisonniers ya fa woon, 200 ci ñoom, usine bi tàggoo ak ñoom. Ñu daal di ko ñaawlu, mititlu ci assemblée bu ñu doon def ca biir usine ba. Ibrahima Diamé.
Usine bi lee di Copeol nag nekk ci situation bu compliqué nag, ndax campagne bu doy waar daal dina nag jël dogal wax ñenn ci liggéeykatam yu bëree bëri sax ñu toog seen kër. Bind na leen note de rupture de contrat ba ñu jot ko. Moo tax ñu dajaloo tey pour yuuxu. Samba Wane moom mooy secrétaire général syndicat liggéeykatu Copeol.
Saisonniers yi Copeol yëpp tey jot nañ préavis wan ne le 31 janvier seen dañu dem toog seen kër yi. Donc liggéey bi arrêté na parce que usine bi nee na amul gerte bu mu liggéey, donc dafay tëj. 500 nit dinañ dem toog seen kër yi, donc ak lu ko ëpp, parce que Copeol dafa utiliser ay travailleurs permanents, di utiliser ay saisonniers, mais di utiliser aussi ay sous-traitants, ay GIE yoo xam ne lu mot ñeenti GIE ñu ngi fi ne ñu ngi fi, bu ci nekk di nga utiliser lu ëpp 100 nit. Restaurant yi ko wër ak yëpp, ñoom ñëpp dinañ gis impact bi.
Donte ne de ci démarrage yu campagne ba artu woon nañu ndax lii bañ leen a dal, waaye furas mu ngi nii nag, lu mot 200 liggéeykat daañu ñàkk seen emploi.
Responsabilité première bi état bi la. État bi la ci prévision yi ñu def yu baaxul, état bi la ci bi ñu alerté jéemuñu def dara, ak suñuy direction. Nañ waxante dëgg, suñuy direction aussi defuñu benn, en tout cas jàpp nañ ne defuñu benn effort pour comme concurrencer yeneen seen yeneen.
Objectif Copeol ci wàllu collecte de demoon na ci 80 000 tonnes, waaye ba néganile 1600 tonnes képp la ñu am, mu sori lool li ñu amoon daaw jamono jile di 26 000 tonnes. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Lakk gu mitti ci dëkk bii di Njalaxaar, mu nga ca commune bu Touba. Démb lu toll ci 30 dëkkuwaay yu fa def ab doom, naka noonu it lépp loo xamante ni ngóoboon nañ ko fa ci mbay mi def na doom village boobee. Kon chef de village bu Abdou Moudalid di sàkku rek ak ndimbal ak taxawu ci kilifa yi. Am nañu ne nag lakk gi mu ngi jógee ci doxalin nag kenn ku xel ma tàggoo ak moom. Leeral li kenn ca waa dëkk ba, Mactar Badiane. Mactar Badiane, ñu teewlu ko ak Babacar Diouf.
Tey benn lakk bu garaaw moo fi am, lu toll ci ñeenti kër ñoo tàkk ba jeex tàkk. Lu toll ci 14 néeg ñoo ci lakk, ak ñaari fas ak ñaari xar ak ñaari bëy. Dund bi nag mënuñ koo mentaliser, ndax liñ jotoon a xolli ci gerte waroon ko def jiwu, lépp dafa lakkaale ak pepp mi nga xam ne bojjoon nañ ko pour war koo dundee ci noor bi mu jëm nawet, lépp dafa lakk. Lu toll ci 14 néeg. Woo nañ sapeur waaye kenn jotu ci ñëw. Li nga xam ne moo ci jot a ñëw moo nekk ki nga xam ne mooy commandant gendarmerie bu Ndindi. Ñëw na ci ndigalu préfet, waa gendarmerie ñëw nañ ba def constaté bi, wax dëgg Yàlla.
Mu nekkoon ni seede ci lakk gu métti am ci Njalaxaax ca commune bu Touba. Ñu des diwaan gu tedd ga Touba Mbacké ak pàttaliku tey ji 15 ci weeru janvier 2020 di 60eelu anniversaire uk wàccub liggéeyub Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi, di juróomeel ab doomu Cheikhul Khadim. Ngir pàttaliku gi nag lii di ak njàmbaaram, xam-xam bu wér ba macha Allah, mbokki murid yi di ko fàttaliku. Mouhamed Diop.
Juróomeelu bant bu Serigne Touba ak Soxna Fatima Kubra, Serigne Abdoulahi borom dër bi gane àdduna atum 1907 ca Ceyeen Jolof. Ñu nettali ne Serigne Touba amoon lool mbégte ci ñëwum àdduna ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulahi borom dër bi, ba tax na ku tedd ki yëkkati woon nay kàddoom ne ku ko gis dem ca àjjana. Ci wetu Serigne Abdourahman Lo, Serigne Abdoulahi borom dër bi bu muy doon tuut tànk mokkal na alxuraan, waaye tamit am formation bu dëgër. Ca gannaaw sa mu dem ca wetu Serigne Maam Ibra Fati ak Cheikh Bousso Kani ngir mottali xam-xamam. Bu mu gënee doon mag, moom Serigne Abdoulahi borom dër bi am na ay dëkk yu bari yoo xam ne sanc na leen, bokk na ci Daaru Rahman bi nga xamee ne tey ñépp a ko ràññee ci mbéyum noor. Serigne Abdoulahi borom dër bi nekkoon na koo xam ne xam-xam bu sell lañ ko ràññee woon, waaye tamit fit woo xam ne jafewoon nañu gis ko ci nit. Bés ni ki tey di 15 ci weeru janvier, ñuy fàttaliku 60 at yi nga xamee ne dëddu na àdduna bi yépp, di fàttaliku ki nga xamee ne ñépp jàppoon nañ ne ay mbaax la woon ba mu jeex. Mohamed Diop, Touba RFM.
Jërëjëf Mohamed, ñuy ñaan suñu borom yokk leeram, di ziarit kenn ci ay doomam, ku tedd ki Serigne Moustapha Mbacké xasaayit wasila sëñ Babacar Fall. Ñu des ak diine ji, président Macky Sall moom ziyaari woon njabootu omarien gi démb ci kaw jamonoy waajalug ziara annuel bi ñu fay amal at mu ne. Moom njiitu réew mi xamal leen, xamal kilifa yi tedd yi ne lu jëm ci tabaxuk jumaay omarien gi dina gàddu yeggale gi ndax ci njaboot gi la. Président Sall, ñu teewlu ko Pabes Diba.
Wareef la, waaye dafa nekk wareef bu ànd ak bànneex, ndax boo defee li la war te surtout fa nga koy defee nekk foo jàpp ne fa nga bokk, loolu day nekk vraiment mbégte. Ah, wax ji tey du sore ndax benn soxla lañ fi wax, te soxla bi ki ko jottali mooy imam ratib, imam Thierno Seydou Nourou Tall. Wax ji mu wax leer na leeraay boo xam ne il faut que sama tontu nekk tontu bu leer nañ. Yéene bi ma am ci diine l'islam fii ci Sénégal, tàmbali naa ko ci këru diine yu bare boobu ba léegi yegg seeguma woon fii. Kon wareef la, ginnaaw soxla la, soxla bu dëgër, soxla bu tiis ci yéen. Ci kattanu suñu borom dinaa jël en charge la reconstruction de la mosquée, muy juma bi nekk fii ci corniche bi, ndax d'abord dañ koy defal Cheikh Omarul Fouti ci liggéeyam, ci contribution am ci islam, ci nit ku ñuul, ci programme bi nga xam ne c'est un programme national aussi, ndax du këru diine yu yëpp lañ koy def. Incha Allah dinañ ko dugal ci liggéey boobu, def ko. Yal nañu Yàlla may kàttan ñu gaaw a yeggali ko ba inauguré ko, julli si, nekk tiitar si l'islam, nekk tiitaru Sénégal aussi ak tiitaru l'islam bi.
Président Macky Sall. Ci wàllu yoon, Barthélémy Dias ci kanamu cour d'appel am Ndakaaru, àtte bi dañu koy wéyal ci wàllu appel gi lu jëm ci boomuk Ndiaga Diouf atum 2011 la woon. Ñu fàttali rek ne àtte boobee yoon yoon ñu koy dàq ñeel ko moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Ci fàttali it ci xaaj ak sumb bu njëkk ba di première instance, 2 ati kaso teg woon ci ndoddam yu muy tëdd 6 ya. 2 ans la dont 6 mois ferme. 2 atu kaso yu muy tëdd 6 weer ya.
Yàlla nañ si Yàlla musal.
Amiin. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bisimilah kon ci wàllu sport gi.
Football lañ koy daal di door rek ci biti réew. Championnat bu France dañuy dabe seen 15e journée ni ki tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee, diggante AS Monaco ak Paris Saint-Germain mi féete ci bopp raw gàddu gi lay daal di doon. Jàppale nag ñoom lu yàggul dara, maanaam ci week-end bi, ñaari équipe yi tase woon nañu, waaye dañoo jotoon a def match nul 3 buts partout. Ñu daal di kon bokk wax itam ci geneen football, waaye bi la yoon ci Italie ak huitième de finale coupe nationale bi. Niki démb nag lañ ko doon amal. Napoli moom dal na am ndam ci digganteem ak Perugia, 2 bal ci dara. Perugia di évoluer ci deuxième division foofule. Ñuy googule match nag, ka ca ràññee ko moo di doomu Belgique bi di Insigne, jot na dugal kon bokk ñaari but. Kalidou Koulibaly moom jamono gi ñuy laam-laamee ni dana dem ca Manchester United, jot football ndax gaañu gaañu bi nga xam ne moo ko tëral.
Boobu ak léegi Lazio bu Rome moom démb daal na am ndam ci digganteem ak Cremonese 4 bal ci dara. Inter di Milan itam daal di am ndam lu yaa digganteem ak Cagliari 4 buts à 1, doublé kii di Lukaku. Bu loolu weesoo, ñu daal di kon bokk dellu suñu réew, dem ca Gandiol, ca région bu Saint-Louis. Foofu nag jàpp leen daal nañu am ab stade bi nga xamante ni danañ fa mën a amal seeni sport ci anam yi nga xamante ni noonu lañ ko daal di bëggee. La ko waral nag moo di stade bu bees la bi nga xamante ni jot nañ fa dugal lu toll ak 850 millions si suñu koppar, di coopération bi nga xamante ni moo dox ci diggante Gandiol FC di club national ak coopération allemande. Ñu ànd seeg Abdourahmane Ka mi nga xamante ni moom mooy jiite Gandiol FC ci micro Malal Junior Diagne.
Stade bi lu yàgg la, parce que stade bi nu amee projet bi ak sunu partenaire bi ñuy wax Bent Hansen, mi nga xamante ni depuis 1983, c'est un citoyen allemand, mais dafay dëkk Gandiol fii, donc moo nu ko promettre woon. Donc lu yàgg la, lu yàgg la, Yàlla da koy soog a mottali. Boole ci stade bi, stade du 1000 places la, 1000 places la stade bi, stade du 1000 places la en terre battue.
Stade bi, naka ngeen ko fas yéenee utiliser ak ndax dañ koy defal ndaw yi ñu cay organiser ay jongante yu bëri? Waaye itam wax ngeen ni terrain bi terrain amul tapis. La ngeen ci ñaax état bi tam ngeen ñu may leen tapis boo xam ne dina nekk gazon synthétique ak lampe ya.
Ñu ngi ci xaar ndimbalu nguur gi, parce que terrain bi war na mën am projecteur te amu ko. Terrain bi fi mu toll nii terre battue nañ ko def, donc bëgg nañ ko nu ko defal gazon synthétique. Donc loolu ñu ngi ci woo état bi yëpp, wax que ni que vraiment club bi Gandiol FC am na idée bi de porter combat bi ba wax dëgg Yàlla ñu am partenaire bu ñu tabaxal stade. Mais stade bi moom pour Gandiol yëpp la, parce que lycée yi fi nekk fa la ñuy defee EPS, donc compétition UASU yi fa nañ koy defee, donc nawetaan aussi fa nañ koy defee. Donc stade daal stade du Gandiol bi yëpp, ñu ngi ci xaar vraiment état bi lu mu ci mën dimbalee rek mu dimbalee nu ko ci.
Ñu daal di desandi ba tey ca Waalo googule, ca Richard Toll. Foofu nag jàpp leen ni ay élèves yi nga xamante ni fi mu toll nii ñu ngi leen di tàggat ci ay discipline sportive yu bees, lu ci mel ni badminton ak yu ni mel. Loolu nag di ab mbir bi nga xamante ni partenariat diggante ay rek di benn kuréel bi nga xamante ni dafa daal di ëmb ay enseignants yu nekk ca département bu Dagana ak benn association bu nekk ca France, ca Seyne-sur-Mer. Mamadou Diagne.
Ñu toll ci 15 moniteur ak animateur yu yëngatu ci wàllu tàggat yaram yoo xam ne ñu ngi bawoo ci dëkk bi ñu tuddee Seyne-sur-Mer, daal di ñëw fii ci Richard Toll ngir xamale ak élèves yi nga xam ne ñooy jàngee ci école primaire yi ay xeetu tàggat yaram yu bees bu ci mel na badminton wala sax li ñu duppee tek. Mohamed Banouch moo jiite délégation française bi.
Les disciplines sportives, elles sont
Yii dafa nekk ay xeetu tàggat yaram yoo xam ne mën nañu ci lim lii di slackline, tek, rugby ba ci sax volant. Lii nekk ay xeetu tàggat yaram yoo xam ne dañu koy indi wan ndaw ñi ngir ñu daal di yeesal li nga xam ne moom lañ doon tàggatee seen i yaram, ndax ñoom dañ jàppoon ni tàggat yaram ci football rek la yam, te loolu sax dañu seetlu ci école yi nga xam ñoo ne biir Sénégal ba ci sax France ba ñu jógee. Te boo seetee xeet tàggat yaram yi nga xam ne dañ ko ni ndaw ñi dañ ko daan seetaan rek ci télé, mu nekkoon ab kumpa ci ñoom. Kon tey nag jaadu na ñu indi leen ko fii ñu daal di koy découvrir.
Une initiation pour leur faire découvrir.
Mu nekk ab découverte boo xam ne neex na lool kii di directeur école bu primaire Gallo Malick di Daouda Amadou Ba, moom mile mi nga xam ne ni xeetu tàggat yaram yi dana may élèves am yi ñu daal siy jële expérience.
Tàggat yaram bi nag tàggat yaram bu bees. Xam ñun lu ñu xam tàggat yaram rek muy football ak daw ak tëb. Déedéet, ba tàggat yaram beneen la. Dañ bëgg xale yi xam ko, parce que ñun suñu xale yi dañu muus, am nañu vraiment benn aptitude daal boo xam ne tàggat yaram boo indi mun nañ ko adapté wu. Boo gisee tey vraiment adapté nañ ko bu baax.
Mu nekk ay activités yoo xam ne daañu ko amal si juróom-ñaari école primaire yu nekk si biir département bu Dagana, juróom yi féete si commune bu Richard Toll, ñaar ñi si commune bu Mbane. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Ok, El Hadj Assane, yaakaar naa ne fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf.
Dem jublu ji rek ca leneen, maanaam ndekki li fi mu toll.
Sëñ Cheikh Njegeen yaa ngi lay dégg de ak Faaleen Jërëjëf Cheikh Tidiane.
ni yooyu, mais amul problème.
Ñu yegg seeg mbokk yi ci wàllu culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Bamba xam bëgg mooy titre téere bi nga xamante ne daal di nañ ko siwal ci fan yi ñu génn, daal di ko jégleel Cheikh Ahmadou Bamba. Téere googule ci ab bande dessinée lañ ko def, mu ci gën a waxtaan nag ak ndaw yi. Cérémonie de présentation wu tome 2 bi ñu ngi ko doon amal ca Masalikul Jinaan ci teewaayu suñu reporter Mamadou Oumar Ba.
Histoire kii di Cheikh Ahmadou Bamba le livre bi di jàngale, ñu duppee ko Bamba xam bëgg. Cheikh Fatma Mbacké moo xaatim téere bi.
Sëñ Abdou Lahad daan wax naan ak sëñ Abdou Khadre, soo mosee wax ci seen kanam ne diw dafa noonu sëñ Touba wala daf koo bañ wala dañ naan la déedéet, dañ koo xamul. Ku xam sëñ Touba bëgg ko, ndax za nafin bi la dararin, moom ku am ëmbal ñëpp njariñ la, ku ko xam rek bëgg ko. Loolu moo tax ñu tànn tur wi.
Livre bi am ay dessin di jàngal xale yi thème yu am solo.
Di mbindin woo xam ni dina amal njëriñ ndaw ñi, loolu di gis-gisu professeur Samba Ndiaye.
Mu am nag xarañte bu wér ci def ko ci image bande dessinée. Xam nga, boo nee bande dessinée rek, sa xel dafay dem ci xale yi. Kon wane na ni livre yi kat ñu ngi koy jéem a am comme cible xale yi ñi gën a jeune, ndaxte am na ci ku nekk ci biir livre bi, moom la ñuy wax Maam Góor, moom ak ay sëtam ñu toog, mu leen di nettali histoire Serigne Touba. Loolu bokk suñu cosaan, nga xamee ne bu njëkk da nga daan gis maam yi, seen sët yi wët leen, ñu leen di léebal, di leen raconter, di leen yar.
Étape bi ci topp ci auteur bi mooy jéem a def livre bi film ba ku nekk mën cee jot, waaye itam ba ku nekk foo nekk mën cee njëriñu.
Wutali Kédougou, foofee association bi tuddee boppam Les Villages Enchantés mooy amal benn campagne ngir rek lii di golo bañ a disparaître foofee. Campagne boobu ñu daal di ko jaarale itam ci ab film documentaire. Dañ ci déglu Seyni Kébé ci micro suñu naataango Ibrahima Jebaxate foofee ca Kédougou.
Tey dañuy def filmu chimpanzé la, film boo xam ne daanaka Kédougou kese moo am sens ñu koy projeté fii ak grand écran boobu noonu. Filmu chimpanzé la boo xam ne dañ koy wone nu muy dundee, comportement bi mu am ak régénération environnement bi muy def si adduna bi ak semence yu muy indi fii si Sénégal. Te ñun xool nañ ni Dindéfélo xool na ni kon si adduna bi amoon na ay chimpanzé yu bëri, waaye de fur et à mesure ñu ngi ils sont très menacés. Donc moo tax dañ ko bëgg a conserver. Te boo xoolee daanaka Sénégal yëpp, Kédougou kese moo am mooy zone boo xam ne chimpanzé mu ngi foofu. Te loolu boo xoolee mooy connexion bi diggante moom ak Guinée, parce que Guinée la gën a bëri. Moo tax donc buñ ko protéger côté Kédougou bi, mun na nekk muy mun a gën a dugg ci Sénégal.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ñi nit mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture.